Yeah.
Rab jàkk bi jóge fi njaam.
For life.
2, 3, 5, rap 4.
Yow duñu ool, duñu niw, duñu booy bëgg siw na yamu di piw ñàkk rek naa real hip hop lu xew ngeen jëm ci top tëjal sa gat lem dem toog sa mouse leen dem toog ñu fokk waay di lu waay di def mu gëm ko mën ko dëgg-dëgg def ko ki mat moo war a pressé dressé dëgg-dëgg keese ki laak moo war a presté na real recognize real fu mu tengee ñooy resté ku am sañ dëgg duyal ku mën dëgg doo testé ko fop matador go ñu wane li caa am na ñu porte flambeau bi job bi recognize.
Yow Mubarak, Mubarak wacci la, artiste rappeur, membre fondateur BDB, benn jaaxal benn crew bi. Ñu ngi ko créé 98 ak 4 membres, ñuy dem ba 2000, 2005. Après ci la ñaari gars yi give up. Am na benn crew bu nekkoon à côté, ñetti xel, ñetti xel ñëw rejoindre BDB. Après ñu dem ba 2010, ci la benn gain bi génn muy Waysul, mu des trois membres yi nii, Wëcci moo en jaay saru, ñu koy handle ba léegi nii di waaja suñu album. Yéemaan affaire bi yombul, ah yombul, foog nga professionnaliser affaire bi, en plus que organisation lay laaj quoi. Foog nga organiser wu parce que yombul nga boole hip hop, parce que hip hop dafa fiir, nga koy boole ak job yombul, foog nga organiser wu. Bon, ñi may nekkal nag nga xam ne ci côté business bi ay gars yu responsable lañu, ay gars lañ yoo xamante ni aussi ay gars yu nice lañ, ñu ngi jàpp ci job bi bu baax. Ma wóolu leen, dénk leen yenn affaire yi ñu koy téye. Beneen bi mooy hip hop bi, sama nëgës yi ma si nekkal ay moo deli jaay seru, ay gars yi tamit yu am compréhension lañ ci liggéey bi ñuy liggéey, ci rhyme bi ñuy rhyme, dañuy waxtaan lu bëri, di yaatal lu bëri, moo tax jafewul quoi. Vie de famille bi nag, mention spéciale sama soxna quoi, parce que am na compréhension ci man nga xamante ni li may gis bëriwul, li may gis bëriwul, mais am na compréhension, xam na ne dama am lu ma bëgg quoi, te tomorrow am na fu ma leen bëgg a yóbbu quoi. Yeah, nit rek, nit simple rek dafa war am métier bala ngaa nekk artiste wala loo mënti nekk wala loo bëgg, da nga war am métier, da nga war am loo focus, loo xamante ni lii moo lay rassurer, parce que nit bu fekkee yow wéeruwoo si dara da ngay yomb bu max.
Well, hip hop never do dead, moom la ñuy dundee forever, forever, forever. Seen xeetu rabu jàkk bi
Da nga war am métier boole ko hip hop bi ngay def, parce que hip hop bi métier la, du métier, métier la ci bu lay fay, mais nekkagul métier ci bu la fayagul. Te yow métier bi nga xamante nii moom nga yor dina la permettre ngay aspirer foofu noonu di dawal sa business ci li nga bëgg ci hip hop bi, mooy tax doo am temps dugg ci yu bëri. Yeah, moo tax may boole musique bi ak métier bi. Non, du ragal wala ñaax gëm sa bopp, parce que daa am loo xamante ne nii mi ngi lay xaar sa compte bancaire. Du hip hop bi instant yi toll nii moo koy yëngal, sa métier moo koy yëngal, mais métier bi ak hip hop bi, hip hop bi jox na la respect boo xamante ne nii ak lim la indil lu bëri loo xamante ne nii mënoo sax taxaw di ko wax. Mais nit ku nekk daal war nga mën a am métier, parce que moom moo lay rassurer, mooy tax doo dugg ci yu bëri. Te ñun ay référence lañ ci côté boobu, parce que ñu bëri dañuy xool xam ne ñun mën nañu boole ñaar yëpp, nit war na mën a boole ñaar yëpp quoi. Mubarak.
Sant naa Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax boo amee doom musulaa yóbbu, musoo dem police pour moom wala chef de quartier wala keneen, yow ba nga sant Yàlla. Kesuñ kenn musul ñëw it ni la def na ma lii wala wax na ma lii, kooku sant Yàlla bu baax a baax. Bi nga xam ni sol na sama dàll ba léegi, musuma joxe dara ci kër gi, yëpp moo ko yor. Kon nag Yàlla ko Yàlla yombalal yëpp.
Maa ngi sant Yàlla, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom màggee ba léegi day amatuñu jafe-jafe, alhamdulilah rabbil alamin. Moom rek la ñuy ñaanal ak suñu doom yëpp. Yal na leen Yàlla defal li ñu bëgg te muy seen njiglaay.
Lu waay di am rek, Yàlla na la jëkk. Barke Muhammad. Loolu daal la ñuy wax ci man. Na ko Yàlla def.
Yeah, témoignage yooyu daf ma renforcer quoi. Su ma fekkoon ma nekk un, daf may def ma nekk 100, parce que yombul quoi, nga nekk ak sa family, ngay job, ñu lay jàppale quoi. Maa ngi ci big up sama papa, di ci big up sama yaay, di ci big up sama family bi yëpp, parce que lépp lu mu bëgg rek, ñoom dañu ma koy bëggale quoi.
Bëgg nañu loolu, kuy sonn ci famem, parce que bëggul ñu xiif, bëggul ñu mar, bëggul ñu wut leneen ci àll bi. Vraiment damay liggéey, mais teewul daf may laaj lu ma soxla des fois. Loolu mënoon na xool loolu, mais defu ko. Kon moom dañ koy ñaanal rek, bu baax la vraiment. Bëgg ñu lool tamit, ñun tamit ñu bëgg ko tamit, bëgg lu mu bëgg rek tamit dañ ko koy bëggale vraiment. Ñu ni daal, ñu daal amuñu fayam.
Moom mu xamee ba tey loxo mosuma laal, juste damay def ay délit, mais moom macha Allah, zéro faute daal. Mënuma wax, mais kontaan nañ trop, di ko ñaanal ci li muy dugg nii, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale, lépp lu mu ci bëgg rek Yàlla na ko Yàlla mottali ci barke alayhi salaatu wasalaam. Merci. Waaw, jàmbaar la ci moom, ndax yombul nga nekk ci famille boo xam ne macha Allah yaay taaw, lépp dañ ko jël teg sa loxo, yaay responsable, nga boole di liggéey boole ko musique bi, yombul. Mais vraiment dañ koy gis day wàcc parfois nekk ci kër gi di rap, ñu koy déglu mu neex ba bëgg a dee. Waaw, dañ ci kontaan daal, dañ ci am kontaan moom. Suñu yéene moom ci moom, wallaahi du luy bu jox sax duñ fi jógee. Dañ koy ñaanal lu bëri bëri, Yàlla mottal lépp incha Allah.
Yeah, avant may ñëw si ñoom ñaar ñooñu noonu sax, seeni mag, xam nga, ñoo gënoon a, xam nga, ñu man ak ñoom ñoo gënoon a am complicité, mais ñoom dañoo sëy ji. Mais xale yi fi des nii nga xam ne samay raq lañ, parce que yombul quoi nga am ay raq yoo xam ne dañoo baax, ñoom rek ñoo baax, xam nga, ak li ma bëgg a def ci ñoom, parce que damaa bëgg ñoom ku ci nekk rek nga réussir sa life, nga atteindre sa objectif. Moo tax ma ñëw laxasoog ñoom, nekk ak ñoom, gaayanoog ñoom, di leen wan yoon tamit quoi, pour teg leen ci yoon. Yeah, waaw, pandémie bi affaire la boo xam ne bi muy ñëwaa, gars yi bëri sóoruñu ko woon, xam nga, ñëw na dal suñu kaw, am fu mu yóbbu tamit réew mi, am fu mu yóbbu Sénégalais yi. Muy benn affaire boo xamante ni affaire bu metti la ci artistes yi, parce que fi ñu doon yëngoo, bon, parce que affaire feebar daa am lu muy bañ, fi mu doon yëngoo mënatuñ faa yëngoo, xam nga. Man aussi sama côté business tamit dama impacté wu, parce que benn instant guddi laay job, te couvre-feu bi jaar na fii, nekk benn affaire boo xam ne dal na suñ kaw ñun ñëpp, mu metti trop. Bon, li ma ciy wax moom mooy am na wala amul, nekk na wala nekkul, suñu njiit yi war nañ ci jàngat lu bëri. Aussi war nañ jël seen responsabilité ci affaire bi quoi, parce que dëkk boo xamante nii bàyyi dañuy daw li ñuy lekk suba tey lañ koy daw, am na yenn yu bëri yoo xam ne xajul ci ñoom quoi, xajul ci ñoom, dafa metti trop. Am na ñoo xamante ni bàyyi instant yi toll nii li ñu yàqule mënuñu ko wax. Yeah, artistiquement gars yi mënatuñu jouer fenn, mënatoo jouer fenn, même dem studio sax léegi nii da doon xaw a metti, parce que studio bi da nga doon dem, gars yi xaw ko tëj parce que regroupement bi lañ doon bañ, xam nga. Kon amatoo fenn foo xamante nii mën nga fa defee sa musique lu dul xanaa répétition wala toog sa gaale bi di texte. Gars yi dañu impacté wu de, te war nañ leen jàppale. Yeah, si côté culture bi nag moom bàyyi ministre bi war na xoolaat quoi, parce que fépp fu nga xamante nii ñi ngi fa doon wax ay rassemblement, actuellement nii mi ngi amaat, gars yaa ngi tata yaa ngi feesaat marché yi, bu fa demee aussi mi ngi mel ni meloon. Yeah, mais artistes yi ñu tere leen quoi. Lan mooy problème mu artistes yi ak ministre bi, wala lan mooy problème artistes yi ak état bi, wala lan mooy problème artistes yi ak coronavirus bi ñuy wax ni mu ngi fi ba mënuñu def seeni activité, mënuñu def concert, mënuñu def soirée? Gars yi nga xam ne jotoon nañu def benn morning bu bëri ci seen album yi nga xam ne dafa war a génnee, def ci promo bu yaatu, promo bu yaatu, mënuñu actuellement nii am benn résultat. Kon ministre bi war na xoolaat business bi ni muy demee, wala Ministre de l'intérieur wala ministre de la culture war nañ xool nit ñi lan mooy problème bi actuellement nii quoi, parce que li ñu leen joxoon na leen ne la bay passé, loolu du dara, loolu du dara, loolu du monin baay, loolu mënul téye nit weer. Kon gars yi war nañ gëstuwaat affaire bi, jàppale artistes yi bu baax, parce que fu mu toll nii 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 nii, non, culture dafa sooxe Sénégal, dafa tar seen boor, metti na trop. Yee ci nguur gi laay njëkk a wax, parce que ñoom dañu échec quoi, parce que ñoom ñoo fi nekkoon 2006. Pour man dara changé wul. 2006 bi waroon nañ leen mën a jàngal, parce que bii nag moom dafa gën a grave, parce que ndaw yi ñoo amatul espoir ci seen dëkk, te loolu c'est grave, dafa grave. Léegi nag loolu lan moo koy indi? Parce que ay njiit yoo xamante ni xamuñu fu ñuy teg seen tànk, ay njiit yoo xamante ni seen bopp ak seen njaboot rek moo leen yitteel, te warul demee noonu, parce que ñu ñoo leen fal. Beneen bi may wax mooy conseil ci sama frère yi, mooy affaire bi amul daw quoi. Fii lu metti metti day jeex, amul lenn luy metti te du jeex. Te lii buñ ko risqué wul tey day ñëwaat, parce que 2006 jaar na fi, te dañu war a may doom suba, te dañu war a nekk ci à l'aise, maanaam dynamique bi wala niveau bi ñu nekk nii dañ ko war a weesu. Moo tax ñun ñu créer sax suñuy entreprise, nekk si di job, bañ a xaar kenn. Li may wax daal mooy nañ ko risqué quoi, ñun ñëpp ñu toog ñu job suñu town mu mool, suba suñuy doom ak suñuy sët mën a gérer quoi. Waaw, album moo war a génn, nekk album bu mag, nekk benn affaire boo xamante ni bu yéeme la war a nekk. Léegi nag il faut nga waajal ko, il faut moom laataa album gars yi xam ñan ñooy def album bi, laataa album gars yi xam yan nit ñoom ñooy def album bi, laataa album gars yi war a xam philosophie album bi, fi album bi jëm, li leen di album bi di joxoñ. Loolu mooy concept laata album. Te am na ay surprise yu bëri yoo xamante ni ñi ngi ñëw, gars yi dinañ ko jot ci kanam. Mais am na leneen lu nekk ci ginnaaw lii nii, mais li njëkk mooy laata album moom lañ njëkk, moom lañ leen jox nii. Mais am na leneen lu war a ñëw, maanaam secteur bu nekk war nañ fa dugg. Loolu nag surprise lay nekk, mais laata album bi bu paree di nga gis leneen loo xamante ne nii album bi lay joxoñ. Kon na gars yi préparé lépp ci album bi lay waajal. Yeah, instant bi moom amul benn sponsor boo xamante ne nii mi ngi topp suñu ginnaaw di financer li ñuy def. Laaluñu aussi benn fonds boo xamante ne nii ci état la jógee. Lépp lu ñuy def rek suñuy propre business lañ koy defee quoi. Ñun ñoo koy defar suñu bopp ak partenaire yi ñu am, yi nga xamante ne nii ñoom duñu sponsor yi ngeen di dégg comme xam nga ñëw di joxe xaalis, mais am nañ ay partenaires yoo xamante nii kii day indi lii, kii indi lii, ñu boole comme studio beeg comme li ñuy def nii. Bon, li nga xamante ne nii moom la ñuy def du fond bu jugee ci état, du sponsor boo xamante ne nii yi fi nekk nii di joxe xaalis. Lépp lu ñuy def rek ñun ñoo koy defal suñu bopp pour le moment. Mais tamit ku ñëw bëgg sponsoriser bii di bi, tijjil nañ la bunt yi, mun nga ñëw, bu ñu arrangé rek ñu liggéey. Yeah, am na équipe bu nekk suñu ginnaaw bu dynamique, équipe bu responsable bi nga xamante ni mi ngi teg ay stratégie pour laata album bi ñu mën ko jaay fépp quoi, ñëpp mën see jote. Loolu nag équipe moo koy def, xam nga, parce que ñun ngeen di gis ci kanam nii rek, mais noyau dur bi bàyyi am na doole, am na ay gars yu ay kàngam yu fi nekk, ay borom xam-xam yu nekk si ginnaaw, macha Allah. Loolu moom tiituñu ko quoi. Li ñuy wax rek mooy ne sponsor yi daw gaaw ñëw, xam nga, ñu créer link bi, ñu job teg suñu wéy. Yee mooy li ñuy wax ci staff bu dëgër rek moo ñëwaat nii quoi. Bon, wëcc ngeen gis tey, mais tomorrow di ngeen gis moo deli wala jaay sero, parce que crew la, mais ñun ñoo ko tànnee nii pour ñu jël ku nekk ak sa, parce que gars yi ku ci nekk am nga sa job, am nga ci loo focus. Loolu dañ koy wane waale quoi, comme ni mu demee ci man. Non, album bi muy tudd moom du ma la ko tegal parce que surprise la.
Mais dinaa la joxoñ dara tuuti rek ci album bi. Mooy dina nekk benn album boo xamante ne nii mindaafoon lay waxal, mindaafoon lay waxal. Léegi nag yow yaay xaatar léegi album bi nan la war a demee, nan la war a tudd. En tout cas album bi pour jaamu Yàlla yi la quoi. Léegi nag ñu muy tudd moom, tur bi tur bu lay bett lay nekk, ba pare tur bu rafet lay nekk, macha Allah. Waaw. Yeah, album bi du génn ci ñett yi nii, moom mooy engagement ak enseignement ak foi, maanaam ngëm-ngëm, taqwa. Te ñett yooyu yaakaar naa ne nit ki bu ko pertee rek jaratul muy dund, mais bu ko amee rek mun na dem fu nekk, mun na def lu ne si àddunaam. Doomu aadama la ciblé quoi. Waaw, te ku ciblé doomu aadama moom foog nga wax engagement, ndax engagement dafa nekk benn affaire boo xamante ni lu nekk rek lu Yàlla sàkk war na mën a am engagement, mais doomu aadama moom mooy am engagement positif, moom mooy am foi ba dara du ñëw di ko puus wala di ko yóbbaale. Doomu aadama moom mooy jàng di jàngale, ndax instant ñu toll nii fi àdduna bi toll, album bi dafa ñëw pour résoudre ay problème yi problème, pour defaat tamit yeesalaat ngëm-ngëm yi. Album bi dafa ñëw pour xippiwaat bët yi. Ci côté boobu lañ ko teg, parce que phénomène bu nekk jaar na fi récemment, gis nga corona bi jaar na fi, xam nga gars yi dem ci gaal yi. Léegi ñàkk foi boobu noonu ak ñàkk engagement boobu noonu, te boo xoolee rap bi léegi, bon, gars yi dañ koy defee nu mu leen neexee wala def ko pour benn ruqu quoi. Ñun nag dañu ñëw pour jaamu Yàlla yi, am luñ def ci ñoom ba tey ngëm bi nekkoon ci ñoom des ci ñoom, ñuy jàng di jàngale, ñoom engagement tamit positif, delloo si tamit real hip hop, ndax real hip hop moom du mës a dee, never, du mës a dee. Li booy def ak li ñuy def bokkul.
Yow déggal ndax dangaa bëgg dégg dégg keppal te may mbow di mappe bul ma dégg di mappe ku up di fight right sa làmmiñ bul ko fàtte.
Mooy Baraka Style. Moo tax boo ñu gisee ci chaîne yi, bu ñu live mu nice, donte bu dee am nañu fi live muy nice. Suñu niveau d'écriture tamit, Baraka Style boobu nga ciy dégg mooy indi spirituel bi ngay dégg ci bind bi par rapport ak bind bi fi nekk nii. Mais loolu yëpp ci tënk, album bi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal, bu génnee la koy gars yi di comprendre lan mooy rap Mubarak, lan mooy Baraka Style. Mooy ñun dañu am suñu style bopp, mooy rap Mubarak. Rap Mubarak nag philosophie la, rap Mubarak style la, rap Mubarak performance lay def. Parce que album bi su génnee la gars yi di comprendre lan mooy rap Mubarak ak Baraka Style. Parce que suñu bind bokkul ak yeneen bind yi fi nekkoon, parce que dañoo am suñu bind bu mystique boo xamante ni ci ñun la nekk. Moo tax gars yi di wax BDB dañu spirituel, dañu spirituel, dañu spirituel, parce que ñun dañu am suñu bind, am suñu style, mooy Baraka Style bi ngay gis nii, mooy façon de faire bi, ni ñuy dundee, ni ñuy def. Baraka Style boobu moo ñuy def. Moo tax bu ñu live mu nice.
Waxuñu yeneen live yi nice ul, te am nañu fii live mooy nice, mais loolu yëpp album bi la koy gars yi di xamee, façon de faire bi, yee Baraka style bi mu ngi ñëw, xaar leen ko, koñ leen album bi bu leen rëcc. Yeah, album bi di nga am ay sample yu dope, ay sample yu dope, sample yu hip hop, sample yoo xam ne du dénaturer hip hop bi ñuy def quoi. Ñun ay sample yu am niveau, parce que gars bi koy def xam na li muy def. Mais am na yenn musique yoo xamante ni moom bul ko xaar sax ci album bi quoi. Am na yoo xam ne jarul nga koy xaar ci album bi ndax doo ko ci gis. Maanaam ñun tënkuñu suñu bopp ci lii rek la ñuy def, mais lu bon bokkul ci suñu bagage, parce que ñun barke la ñuy prôné. Album bi dina am ay sample yu nice, di nga gis gars yi def lu rafet, bind bu nice, technical yu nice, mais nag am na yenn xeetu musique yoo xam ne moom doo ko dégg ci album bi quoi. Yeah, affaire bi méttiwul woon, méttiwul woon, facile, yomb na quoi, parce que xam nga ñun ay yëg-yëg la ñuy demee, te yëg-yëg bi ñuy demee, gars bi nga xam te ni moom la ñuy jobal, moom xam na liñ bëgg quoi, xam na suñu goût, mooy Mr Xandandanda Vibes Babs, parce que moom xam na suñu goût, xam na li ñu bëgg. Duñ ko wax sax lii lañ bëgg, mais moom bu déggee rek day xam li ñu war a defal. Li ëpp ci album bi moom moo ko def quoi, li ëpp ci album moom moo ko def, mais am na yeneen prod ku ci mel ne Keef bu Jéggi Raay def na si lu nice, muy gaayan boo xamante ni xam nga mention spéciale, parce que dañ jël album bi def ko seen album. Bril bu Renfly def na ci benn prod, ñaari prod. Bibert def na ci benn prod, Low Beat def na ci benn prod quoi. Waaw, noonu la demee, muy ay beat yu nice nag, gars yi def nañ ci lépp, cool na. Di char gars yi nga xamante ni ñooy jàpp si liggéey bi yëpp, ñi nga xamante ni ñu ngi leen di gis ak ñi nga xam ne gisuñu leen. Di char grand yi nga xamante ni ñu ngi jàpp ci liggéey bi, ku ci mel ne Abdel, di char Rimo, di char Babs. Gars yi ñu ngi leen di bëggee, ah, di bëggee ñëpp, ñu ñu gis ak ñu ñu gisul yëpp, ñu ngi leen di bëggee. Di bëggee tamit Z mi nga xamante ni xam nga moo may teg kaam bi nii, di ko char, di ko màggal bu baax a baax a baax. Yee, di wax ni gars yi nañu wéet bu moo deli ak bu jaay sa ruu bi intro la woon, xam nga moo deli dina ñëw dugg ci biir album bi bu baax, ngeen gën a nand business bi nan lay demee, xam nga fan lañ jëm, fan la ñuy joxoñ, lan lañ bëgg, fan la ñuy teg suñu tànk. Gars yi dinañ sëpp after. Jaay sa ruu moom tamit mi ngi France, dina dugal bosam, gars yi gis ko moom tamit mu yaatal bu baax a baax ci album bi. Buñ ci jógee nag ñu dem ci waaw daj dëpp bi, affaire bu nganda bi mooy albumu biiri bi benn jaaxal benn. Gars yi sib ko, gars yi cons ko, gars yi wéet ko, na ñëpp xaar. Bëgg nañ ñëpp, ah, di bëggee caaro yi bi nga xamante ni fa lañ dëkk. Yee, di bëggee Sénégal, di bëggee Dakar, di bëggee wóol waa rap Mubarak representing.
Bii xeetu rap nga yàgg a wër. Ñoo ngi woon di yot si yoon bu wër.